Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, ki ñu seet si doomu Kahone la. Bu ñu nee Kahone, Kahone moo nekk ci diggante Mbirkilaan ak Kaolack, nekk ci xolu Saalum. Muy borom xam-xam boo xamante ni ñaan Yàlla li ko ci Yàlla defal bëri na. Muy nit ku tasawufee, mbokk yi, ku ragal Yàlla. Mi ngi nii, bi mu nekkee tout tànk ba ni mu toll nii, mës sa tëdd ci kaw lal. Foo ko fekk ci rum bi lay tëdd, foo ko fekk ci suuf lay tëdd. Li ko waral mooy dafa am lu Yàlla yàgg a def ci moom, mu dond ko ci ay waajuram. Muy borom xam-xam boo xamante ni toj na àdduna bi ci seet. Mbokk yi, tey nag tableau bi danañ ci leeral, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Mohamed, ñoo ngi lay ziar.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi shafi, bismillahi kaafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen dalal jàmm.
Cheikh Mohamed, tey ma fekk la ci kër gi, nga ne ma bëgg naa leeral jaam ñi lan mooy xam-xam, bëgg naa leeral jaam ñi lan mooy njariñ xam-xam. Bi ci njëkk bi ma bëgg ñu njëkk cee toj laata ñuy jublu ci tableau bi, ndax am na secret yoo ci war a révéler. Sëñ bi, sa diggante ak seet, ndax magi dëkk bi, borom xam-xam yi dëkk ci dëkk bi, li ñuy bëri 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 xam-xam, wàllum seet dañ la cee def li nga xamante ni moom mooy favori. Jàpp nañ ne ñoom dàquñ la ko ba ñu bëree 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 bëri, ku ñu seetal sax gisuñ la, dañ naan boo demee ci Cheikh Mohamed dana gis say mbir.
Bismillah. Wàllum seet nag, borom bi subxanahu wa taala dafa am loo xam ne jagleel nañu ko ci, te it nag mu nekk loo xam ne dañ cee nangoo sonn lool, ndax seet ñu bëri dañoo jàpp ne lu yomb la. Mën naa yomb tey, waaye lay tax mu yomb ab liggéey la boo xam ne doomu aadama daf ko war a saxal. Ay awraat yoo xamante ne da nga koy saxal, ay riyaada, ay askar yoo xam ne kulla yawm ismullahil azam, ismu rawxaani yoo xam ne da nga koy saxal bët bu set. Mooy war a mën a tax doomu aadama bu ñëwee, gannaaw boo xamee turu yaayam ak turam ci boppam, da ngay mën a jokkoo ak rawxaanam, rawxaanam mi nga xamante ni ba ko Yàlla sàkkee ba tey mosuñoo réeroo ci dara. Moom lépp loo xamante ni bëgg ngoo xam ci doomu aadama, dañ la ko xamal. Doomu aadama lan mooy jafe-jafem, fan la jot a aw, lan mooy li nga xamante ni mooy sarax si nga xam ne bu ko saxaloon ay mbiram amaana du am benn jafe-jafe, lan mooy li nga xam ne moo war ci moom ci wàllu ñaan, da nga koy ñaanal ci wàllu kurus, wala kii kat da nga koy ñaanal ci wàllu càngat, wala kii kat wàllu sunguf moo gën a baax ci moom. Loolu yëpp mbiru seet moo koy xamale. Bu fekkee ne li ne daf laa raw te nga ne ab ñaankat nga, daanaka sab ñaan ci tàndasu rek lay nekk. Mën naa baax tey comme mën naa bañ a baax, ndax it doomu aadama dafa am waxtu, doomu aadama dafa am bis. Lii yëpp leeral nañ ko ci wàllu seet, waaye tey dama bëgg incha allahu taala ñu xus ci wàllu xawaatim, xelmul xawaatim, naka ngay mën a jaar ci ay xawaatim ba mën a fal doomu aadama, naka nga mën a jaar ba mën a follu doomu aadama, naka nga mën a jaar pour dimbali doomu aadama ci wàllu xawaatim. Waaye ba tey nag xawaatim, waxtu wa nga koy bindal doomu aadama bi, seet moo la ko mën a wax. Kon seet ala kulli alin mbir la moo xamante ni mënta ñàkk ci wàllu ñaan. Foo gaa yi xam ko, foo gaa yi gën koo gëstu. Istixaar ruuxaaniya nag mooy li nga xamante ni moom daanaka Sénégal bariw fi moom. Ñi dañuy seet ci wàllu ramla, nangul nañ leen ko. Ñi di seet ci wàllu ilmu nujum, nangul nañ leen ko. Mais seet ci wàllu ruuxaanu doomu aadama, loolu moom lu doy waar la, tabarkalla.
Sëñ bi, kon ñu jug taxaw jàkkaarloog tableau bi, nga leeral Sénégalais yi lan mooy secret xaatim ak lan mooy fal ak lan mooy folli. Mag ñi dañ naan xaatim ku ko mën dëgg, bu la ci dugalee dóora ci.
Bismillah. Bu fekkee ne maanaam ci wàllu fal doomu aadama, doomu aadama bi nga xam ne da ngaa bëgg mu raw aw maasam ba faw, doomu aadama bi nga xam ne da ngaa bëgg yëkkatee ko ci bërëb, yëkkati ko teg ko ci bërëb bu gën a màgg, dañuy jëfandikoo ñetti xawaatim yoo xam ne ay musalas la. Ba tey dañuy jëfandikoo ñetti aaya alxuraan yoo xamante ni lu ñëpp xam la ci wàllu fal doomu aadama. Bi ci njëkk, wa kalimatullahi hiyal ulya. Beneen bi ci topp, wa rafaanaahu makaanan aliyan. Beneen bi ci topp nag, bi mooy tax doomu aadama bi sax ci bànneex, bi mooy tax doomu aadama bi sax ci jàmm, sax ci yëkkatiku, sax ci xéewal, ñu naan ko fii jannatin aliyatin. Bala nga ko mën a jëfandikoo nag, foo nga xam xelmul xadat.
Aaya alxuraan bu ci nekk nga xam aay bi lu mu yàpp lan la. Ñu baree bare dañoo réeree loolu. Xataa sax sangat boo ko jox doomu aadama naan ko 7 fan nga koy sangoo wala 14 jours, 14 jours da nga war a xam lan la. Boo ne ko 21 jours, 21 boobu da nga war a xam lan la. Waaye doo tëb rek joxe sangat ne ko bis sàngam ngay tàmbali, bis sàngam ngay yem, nangami fan nga koy sangoo, déedéet. Léegi nag pour ñu xam lii moo tax lépp adat la. Lépp calcul la. Dañuy jéem a xam fii jannatin aaliyatin bi boo ko doon jàpp ci chiffre ñaata la. Boo bëggee xam nag li mu fii jannatin aaliyatin, da ngay jël li mu fii jannatin aaliyatin, boo ko boolee mu jox la 254. Nga jël wa rafaxnaahu makaanan aliyan, li mu wa rafaxnaahu ak makaanan ak aliyan 635. Li mu wa kalimatullahi hiyal xoliya. Laahi 66 15, xoliya 31 plus 70 plus plus. Ba tey nga boole lépp dalay jox da ngay am 314. Bu ci nekk di nga ko liggéey 9 jours. 9 jours yi ci ñetti xawaatim yi, ci ñetti ay alxuraan da lay jox 27 fan. Kon mbiru xawaatim boo koy gis ni mën nga koo xeeb, waaye liggéey bi yëpp kurus la. Képp koo gis mu bind xaatim rek joxe te xamul dëgg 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 ban lim la war a liggéey, ñaata fan la ko war a liggéey, kooku dafay tëñëx tëñëx yi, xamul xelmul xawaatim, xamul xelmul xadat, te kooku mooy ki nga xamante ne mooy lor doomu aadama bi. Bu fekkee ne dañoo njëkkee musalas bi nga xamante ne moo duggee ci wa rafaanaahu makaanan aliyan. Ba tey dañoo génnee limu wa rafaanaahu mu joxe 412, makaanan 112, aliyan 111. Bu fekkee da nga ko bëgg a dugal ci xawaatim bi nag, xel mu xaatim ku ko bëgg a xam du télé nga koy xamee. Foo nga gisanteeg borom xam-xam yi xamal la ko, dañuy leeral nii rek pour wane ne xam-xam lu am la, te it xam-xam dañ koy yaxal. Xawaatim yi gis nga ni ñett yi rek moo dugg. Kon da ngay gis ne des na juróomi kër yoo xam ne lu ne war na am lu fa war a dugg. Waaw, bu fekkee ne nag da ngaa bëgg am kër yi, am na yoon woo xamante ni ci ngay aw, comme makaanan bi da nga koy séddale ñaar. Ba tey war li mu war a faxnaahu ak li mu àlliyan ñoo dajee fii. Li mu war a faxnaahu ak genn wàll gi nga xam ne moo génnee ci makkaanan ñoo dajee fii. Li mu àlliyan ak genn wàll gi nga xam ne moo génnee ci makkaanan ñoo dajee fii. Lii nag mooy musalas bi nga xam ne moo génnee ci war a faxnaahu makkaanan àlliyan. Fii nii nga xamante ne moo nekk ci biir ismu taalib lañ fi def, mooy turu ki nga xam ne moo yittewoo dëgg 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 liggéey bi.
Borom aajo bi.
Borom aajo bi mooy dugal foofu. Léegi nag gannaaw boo dugalee turam fii ba noppi, am na ñoo xam ne dañ ci yokk turu yaayam. Xawaatim bii dafay nekk ab téere boo xam ne sa doon si jaada lay nekk. Liggéey bi dana jël 9 fan comme ni ma leen ko waxee. Bët bu set di nga ko liggéeyal wa rafaanaahu makaanan aliyyan ci lim. Lim boo bëggee xam lim bi da ngay wàccee xawaatim bi nii baax na, boo ko wàccee nii baax na, boo ko wàccee nii baax na. Foo ko mënti wàccee boo calculer mu ngi lay jox 635. 9 jours nga ko war a liggéey, 635 da nga koy multiplier par 9 mu jox la 5715. Nga war koo liggéey bët bu set ba mat 9 jours. Boo ko liggéeyalee wa rafaanaahu makaanan aliyyan ba pare.
Waaw.
Am na càngat boo xamante ni dafay ànd ak war fax naaw makaanan aliyyan, boobu nga koy jox mu koy sangoo. Waaye téere bi ci boppam, da ngay ut garab goo xamante ni moom la ñu wooyee guy.
Guy.
Ca kaw garab ga lañ koy daaj. Kooku incha allahu taala bu dee ak falte la bëgg, kenn mënu koo teree falu ci dundam. Incha allahu taala dana fa yàgg lool.
Ci falu lay dox.
Ci falu doomu aadama bi, moo xam koo xam dafa bëgg loo xam daf koy yittewoo wala koo xam dafa bëgg falu rek ci dundam. Xam nga nguur moom nekkul rek ku jiite dara. Doomu aadama mën naa dund ci këram te it nekk buur. Lépp loo xamante ne daf ko soxla mu fekk ko te alxuraan kese la. Amul leneen lu dul loolu. Gannaaw lu njël wa kalimatullahi hiyal ulya. Kii nii doomu aadama bopp boo xam dañ koo liggéeyal.
Waaw.
Kat doom dafay kawe ci kaw. Saa yu waxee doomu aadama dañ koy liggéey te dañ koy jox cër te dañ koy gëm. Mu nekk liggéey boo xamante day dox ci wàllu fale, fal bu gaaw, fal bu gaaw a gaaw ci lay dox. Kon ñu dugal mooy musallasu wa kalimatullahi hiyal ulya. Bismillah. Ba tey yoon bi du changé, li mu woo kalimatu ak li mu al ulya ñoo dajee fii. 243 ñu ko xamul mooy jamra. Jamra ku ne xam ne lu gaaw la 243. Waaye loolu beneen xam-xam la. Ba tey it allahu hiya wa kalimatullahi hiya, ñoom ñaar seen lim da nga koy séddale ñaar. Boo ca noppee boo bëggee xam li nekk fii, li mu woo kalimatu ak genn wàllu allahu hiya ñoo dajee foofu. Al uliya danga ci yokk lim bi. Ba tey it xawaatim bi noo ko wàccee rek daf lay jox li mu wax kalimatullahi hiyal uliya. Boo ko defee nii noonu la lay jox, boo ko defee noonu la lay jox, boo ko defee noonu la lay jox. Xataa boo jëlee lim bi boole kook lim bi da lay jox li mu wax kalimatullahi hiyal uliya. Buñ ko bëggee xam, 42 plus 81 plus 101, 324. Ba tey boo koy liggéeyal doomu aadama bi, multiplié par 9, 2916. Li muy riyaad bi nga xam da nga koy jàppal doomu aadama bi, wa kalimatullahi hiyal ulya, di nga ko jàppal ci limu 9 jours. Li nag ab téere lay. Bu fekkee ne téere bi nga xam dafa jugee ci xawaatim bi wa kalimatullahi hiyal ulya, ba tey fii ismu taalib bi moo fi nekk. Ismu taalib mooy turu ki nga xam ne mooy sàkku mbir mi. Dañ koy ëwee yére boo xam ne ab noddukat moo ko moom.
Yére noddukat.
Yére noddukat lañ koy ëwee.
Kii ci lu muy dox?
Kii tamit ci fal doomu aadama la. Bu waxee ñëpp dégg ko te waxam kenn du ko contesté. Doo wax mukk ba nit taxaw weddi ko mukk ci àdduna. Pour wax la rek yii ay xañ na temps bi dëgg-dëgg may ñu toj ko dëgg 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 li ci war. Mais yii ay xeetu xam-xam la yoo xam doomu aadama dañ ko war a xam. Léeg-léeg bu ma gisee doomu aadama génnee tableau damay bëgg lool, yaakaar ne xam-xam mooy génn. Waaye léeg-léeg gàcce dëgg laa ciy génnee. Gàcce dëgg laa ci jëlee, ndax boo taxawee ne borom xam-xam nga, am na yoo xam ne da nga ko war a géejoo ba xam ko ba noppi. Waaw, musalas nag da ngay dégg ñu ciy wax naan xam naa 100 musalas, benn musalas rek boo ko xamee te maîtriser ko te yor kurus gu wér, lépp loo bëgg def di nga ko def. Kon ñu jàll ci bi nga xamante ne moo ci des, mooy fii jannatin aliyatin. Yaakaar naa ku ne xam na ne garab googu ñu naan soto soto aljana. Bu fekkee ne garab gi boo ko liggéeyee ba pare, xaatim bi boo ëwee téere bi da nga koy aj ci garab gu ñu naan soto aljana. Boo ko dugalee ci soto aljana ba pare, incha allahu taala nga bind saafara bi nga xam ne mooy tukkee ci fii jannatin aliyatin, nga jox ko doomu aadama mu koy jëfandikoo. Ñetti xawaatim yi, xaaruñu jàll ci beneen bi. Fii jannatin. Waaw, boo ko bëggee dugal it, fi nga jaar ak ñaar nga jaar ak moom, incha allahu taala.
Waaw, kon ñetti xaatim yëpp génn na. Bii garab bu ñu naan soto aljana moom ngay wut. Boo ko wutee ba tey ismu taalib bi day nekk fi. Waaye nag li nga xam ne war nañ ko leeral mooy téere bi bala moo génn nga ko jox doomu aadama wala nga koy yóbbu quoi que ce soit, ci ron si jaade bi lay nekk 9 jours yëpp, kenn du ko gis. Bu génnee nag ci 9 jours yooyu ci nga koy doog a yóbbu. Lu ca nekk la fa mu war a dem nga def ko. Lii nag boo ci paree ba noppi nag, nga xam ne li nga waroon liggéey ci askar liggéey nga ko, li nga waroon liggéey ci càngat liggéey nga ko, fa waroon fa mbir ma waroon dem dem na fa, nga war doomu aadama mu ñëw nga jox ko càngatam, mu jàpp ko ne ko bis sàngam nga koy tàmbali, bis sàngam lay yem. Te loolu yëpp xel mu nujum moo la ko dana la ci xamal lenn, waaye li la ci gën a xamal mooy ruuxaaniya. Kon istixaar ruuxaaniya moo lay xamal diwkat sàngam bés sàngam lay tàmbali càngatam, bés sàngam lay jeex, bu paree nangam lay saraxi. Lii doo ko defal ko falu wut. Képp ku bëgg doon falu ci dara ak lu mu mënti doon, nga gis ku mën lii mu defal la ko, incha allahu taala da nga falu ci kàttanu Yàlla, kenn dootu la mën a wàccee ci kaw suuf. Falu nag du nombal tànk rek. Doomu aadama dina nekk ci këram sax nekk buur, comme ni ma la ko waxee léegi. Te loolu yaakaar naa ku ne bëgg na ko. Kon lii xaatim la, xam-xam yoo xamante ne xam-xam yu wér la, yoo xam ne doomu aadama bi nga xamante ni maanaam yëkkati ko moo ko ñeel, incha allahu taala bu ci ñëwee rek dañ ko ci liggéeyal ci lu wér. Ginnaaw lii nag am na beneen xaatim boo xam dafay dox ci allahu waliyu latif. Kooku moom pour ki nga xam ne dafa soxla xaalis la.
Xaalis.
Ki nga xam ne xaalis moo ko ñor ci àddunaam, am amu àdduna. Kooku incha allahu taala boobu dinañ ko fi wane, ku ko bëgg rek ñu liggéey la ko ci kàttanu Yàlla incha allahu taala.
Latif, ku ne xam na ne diggante Latif ak alal.
Waaw, Latif moom yemul ci alal. Latif dafay dimbale doomu aadama ci lu bëri. Allahu waliyu latif ñetti tur Yàlla la. Allahu waliyu latif. Waliyu dafay nekk 46, allahu 66, latif 129. Moom it doo ci sori. Xam nga limu 16 641 moo jàpp am xawiyu. Am xawiyu mooy 16 641. Liggéeykatu latif yëpp xam nañ ko. Aw xaw am xawiyu boobu noonu boo ko séddalee ñett daf lay jox cinq mille 5547.
547.
Ci lim bi nga koy liggéey, allahu waliyu latif 5547. Boo ko liggéey 3 fan di nga am am xawiyu, nga liggéey ko 9 jours. Am na foo xamante ni nag boo fa toolee da lay jox zaftaweex, limu zaftaweex. Zaftaweex lim bu am doole la. 6641 multiplié par 7 moo lay jox 116 487. Lii nag dañ koo takk ci zaf ta weex, lim bu garaaw la ci wàllu latif. Kon allahu waliyu latif gi, képp koo xam ne maanaam dangaa bëgg am amu àdduna, dee ko liggéey 5547 par bis. Boo ko liggéey 7 fan daf lay jox jaftaweex, mu nekk lim boo xam lim bu doy waar ci wàllu alal. Bu fekkee ne xaatim bi nga xamante ne moo war a dugg ci biir. Ba tey soppeeku du ci am. Na bee awoon rek noonu lay aw. Waaye nag bii li tax mu doy waar mooy tey ji bu fekkoon da ngaa soxla ab somme. Ci misaal nga soxla 1000 francs, bu la neexee fi nga koy dugal.
Waaw.
Boo ko fi dugalee nga jël téere bi dugal ko sa ron si jaare nga jàpp wérdo bi. Bis ba nga koy tàmbale balaa ngoon di nga ko am. Ci misaal rek laa joxe misaal. Mu nga def ko foofu noonu. Lépp loo soxla mën nga koo def foofu incha allahu taala. 129. 46 divisé par deux. Waaw, kii mooy allahu waliyu latif, di ñetti tur Yàlla yoo xam ne ki nga xam ne alal moo ko tax a jóg, incha allahu taala bu ko jàppee liggéey ko dina ci am lu doy waar incha allahu taala. Xam naa bu fekkee li nga xam ne dañ ko liggéey ci wàllu kaaraange, am na loo xam ne xale yi dañ la ko wan, bu ko defee nga wan ko jaam Yàlla incha allahu taala, xeetu kursi yu xeetu ay alquran yoo xam ne dafay toj liggéey ci saasi, ak ay mbir yoo xam ne incha allahu taala doomu aadama bu koy jëfandikoo dina am kaaraange ci lu wér. Tey nag li nga xamante ni moo ñu fi indi woon muy leeral xam-xam, ngay xam ne xaatim lu am la, xaatim luy faj aajo la, waaye lii yëpp baax na, waaye li nga xamante ni moo gën Pour doomu aadama bi li nga xamante ni daf koy ñaanlu mu mën koo am ci lu nekkul benn jafe-jafe, mooy doomu aadama biy ñaanlu bañ a doon naafeq, ki koy ñaanal it bañ a doon naafeq. Ndax naafeq, soo demee ci suratul munafiqun, Yàlla mu ngi ñuy xamal foofu di wax yonent bi ne ko: sawaun alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaxfir allahu lahum. Maan ko Yàlla mooy wax yonent bi ne ko ñii kat ay naafeq lañ. Moo xam nga taxaw yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan leen naan ma ma jéggal leen, wala nga bañ leen a ñaanal ak njéggal, du ma leen mës a jéggal. Naafeq nag loolu li ñu ciy jàngee mooy kenn mënu koo ñaanal ba mu nangu. Ndax koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu laa ñaanal ak njéggal, Yàlla baal la, kooku kenn mënu koo ñaanal ba mu nangu. Mandarga yi nga xamante ni nag naafeq daf koy feeñee ci doomu aadama, képp ku ci yor benn na leer na yor nga benn mandarga, boo matalee ñett ñett yëpp nag naafeq bu mat sëkk nga. Mooy saa yu waxtaan dafay wax lu du dëgg. Isa xaddasa kazaba. Beneen ba, saa yoo ko wóoloo moom daf lay wor, te it saa yu joxe rendez-vous daf koy faussé. Ñett yi mbooleem koo xam ne dafa dajaloo ci yow, ah, war ngaa xoolaat sa bopp. Te boo doon ñaanlu du nangu, te it boo doon ñaanee du nangu. Li fi nekk nag mooy jamono ji ñi ñaanlu dafa bëri ay naafiq, ñi leen ñaanal bëri ay naafiq. Moo tax résultat pour moom dafay jafe. Waaw.
Ay dégg ngeen wax ju am solo ji Cheikh Mohamed Thiam waxtaanee, borom assurance, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la. Mais Cheikh bi, dama gis am mbind mu bëri ak ay njaq yoo xamante ni ñu ngi ko xooj ci siwo yi, ma gis xale yi tiim ko di ko defar, mu nekk mbind mu doy waar. Lii tamit sëñ bi bëggoon nañ nga leeral ñu ci lan ak lan lay dox ginnaaw ba ñu génnee ci xaatim.
Waaw, loolu ñetti mbir la. Bi ci njëkk mooy ibtaalu sir xasatan, mooy loo xam ne dafay toj liggéey ci yaramu doomu aadama bi ba mu set wecc. Moo xam façon liggéey bu mënti doon. Moo xam jabar la wala fétiche la comme ñu ko ñen di waxee, wala liggéey bu ñuul, wala sax koo xam ne moom dañ koo móolu ba yàqal ko. Xalaa kulli aalin bu ñëw bu ci sangoo ci bis bi, donte liggéey bi sax daf ko indil feebar, ci bis bi lay tàqalikook liggéey bi, ci bis bi lay tàqalikook feebar bi.
Alhamdulilah.
Tabarkalla. Kon loolu mooy bi nga xamante ni moo si jiitu. Beneen bi si topp dañ ko liggéey ci ayatul kursi. Ñu si bëri dañ naan kursi yu kabir, kursi yu kabir siiw na, siiw na, waaye kursi yu kabir dafa am mbóot. Kursi yu kabir am na waxtu woo koy bind. Kursi yu kabir ci boppam dafa am sarax te am na wért. Kursi yu kabir mooy li nga xam ne ci wàllu kaaraange ñu koy def ci ayatul kursi. Mbooleem koo xam ne da nga ko liggéeyal, kooku mucc na ba faw. Amul kenn koo xam ne da nga ko mën a jéemal ba mën ci moom dara. Loolay kursi kabir. Kursi kabir nag, gannaaw bu ñu ko bindee ba pare, dafa ànd ak ay baaxi maam yoo xam ne fi lañ ko fekk. Ay xeeti sunguf, ay xeeti reen, ay xeeti suuf ak yoo xamante ni ay mbóot la dëgg-dëgg. Ba tax na boo ko defalee doomu aadama dafay sant bu baax ci wàllu kaaraange. Da ngay gis ne moom ci boppam day sentir benn sécurité boo xam ne mosu ko am ci boppam. Xelam dafay dal te it lépp lu muy dugg daf koy ñeme. Te moom dafay dem ba gis ne ay noonam sax dañuy reculer. Loolu kursi kabir moo ko mën def ci nit. Beneen bi ci des nag wadudul kubra la. Wadudul kubra mooy al wadudu bu mag bi. Bu fekkee da ngaa bëgg doomu aadama sopp la bu duñu am sago ci yow, bu fekkee da ngaa bëgg doomu aadama di la déggal mboolem loo xamante ni da nga ko sàkk ñoom mu yomb, da nga ñëw liggéey laal wadudul kubra. Wadudul kubra nag, gannaaw bu ñu ko liggéey ba pare, dafa am yoo xam ne dafay ànd ak moom lu demee ni wasosoor. Da ngay wut ci reen wasosoor, da ngay wut ci bant wasosoor, di nga wut ci xobu wasosoor. Ñu bëri dañu yaakaar ne tobb wasosoor dafa raar. Tobb wasosoor lu am la, nga wut tobb wasosoor nga def ci. Boo paree nga wut soto aljana, comme ni ma la ko waxee léegi fii jannatin aliyatin, moom dafay ànd ak soto aljana. Soto aljana boobu nga fexe ba am ci reen bi, nga am ci xas bi, nga am ci xob yi, nga am ci tobb bi. Tobb soto aljana lu doy waar la ci wàllu alal, lu doy waar la ci wàllu jox at doomu aadama ay xéewal. Te nag bayre da ci dox dox boo xamante ni dox bu doy waar la. Ginnaaw loolu nguur garabu guy guy di nga am ci reen yi, di nga am ci xos bi, di nga am ci xob yi, di nga am ci tobb yi. Loolu nag boo ko paree ba noppi nag mu am ay yenn façon cuuraay yoo xam ne doo ko dégg fenn. Xudul mulk, xudul sultaan, xudul arzax, xudul naim, xudul janna, ak yeneen ñaari façon cuuraay yoo xamante ni moo tax ñëpp yooyu dafay dem ci saafara bi. Soo paree nga wut yeneen ñaari juróom-ñaari parfum yoo xam ne doy waar la, nga defal ko doomu aadama. Lii képp koo xamante ni xambal nañ la ko, di nga gis ci alal loo xamante ni ba nga juddoo ba tey mosoo ko gis. Te dafay dajaloo te dafay gaaw. Insha allahu taala, ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam, ay siru yu wér la. Du mën nañ kenn xamu ko, waaye mbuut mi dëgg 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 daf leen a réer. Te loolu gëstu moo koy maye, nangoo sonn moo koy maye. Te jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo yaakaar nañ taxaw ci seen mbir bu baax a baax. Ndax doomu aadama bi nga xam ne dafa ñëw yëkkati alalam jox la ne la ñaanal ma, kooku moo gën a gëm Yàlla ñëpp. Ndax xam na ne yow sa jëm bopp amaloo ko ñaanal, waaye yaakaar na Yàlla, wóolu na ko. Kon yow sa jëm bopp wóolul Yàlla, kii daf laa yaakaar ngir Yàlla, yow yaakaaral Yàlla. Nga ñaan rek nga def, incha allahu taala, borom subhanahu wa taala dana may xéewal. Yi nga xam ne dañ koy tere ñu daat koy bàyyi.
Ku bëgg di ñaan sa gémmiñ gi nga si tudd luy nangu, da nga war a fexe ba li ngay lekk nga koy liggéey di ko ñaq muy lew. Loolu boo koy def, incha Allahu taala, pour nga ñaan mu yomb dafay bu nangu dafay yomb. Mais am na ñoo xam ne ay sëriñ lañ, waaye gëmuñ sax ak cëriñ, gëmuñ ko. Ba ñoom buñ demee ba soxla luñ jëfandikoo ci àll ba la ñuy dem, ñu leen defal ay bagages. Kon loolu ku wóoluwut Yàlla ci boppam, kooku jarta wóolu Yàlla ci moom, jaru ko. Waaw, lii mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo leeral. Waxtu wi xat na lool lool lool, waaye lii mënul woon ñàkk ñu xamale ko, ndax it xam-xam dafa am te ba tey fa mu nekkoon ma ngi fa. Jërëjëf.
Bala ngaa tàggatoo, ñu ñëw ci ku ne xam ne ay jamono kii di Yaya Jammeh daa nga ko defal li nga xamante ni mooy xalo, bokk nga ci nit ñi mu gënoon a wóolu. Ñu dem ba ay jamono nga génn ne ba nga ko, ndax dem nga ba xam ne nit ki bu fekkee day lor ñenn ci jaam ñi, yow waroo dugal sa loxo ci côté am. Serigne Mboup, gis nañ élection yi bi mu jubsee woon, nga waxoon ne Serigne Mboup mii day falu, na nga ko waxee woon, Yàlla def ko. Mais suñu réew mi ëllëg, kan nga jàpp ne bu ñu ko joxee danañu téyel Sénégal, sàmm ko ba ndaw ñi duñu xiif, mag ñi duñu mer?
Waaw, man de du ma tudd turu kenn, ndax it nag wax dëgg Yàlla am naa baat ci réew mi, ndax am naa carte électeur comme ñëpp. Bu woote jotee danaa jug dem woote. Mais képp koo xamante ni wóolu nga ma, suma buntu kër gi képp ku ko fëgg, su ma la xoolee xam ne yow mii kat xol bu rafet mu ngi ci yow, ma fal la ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam. Képp koo xam ne dama bëgg nga falu, yor naa ay xalwatu yoo xam ne fal doomu aadama, te it du loo xam ne dañ koy wax rek nii. Def nañ ko, ñi ñi teg nañ seen bët. Wax nañ ko, ñi ñi teg nañ seen bët. Kon loolu moom lu am la. Lu am la. Yaakaar naa képp ku xam Maam Massamba Thiam ci Sénégal fii nii, ku askanaloo ca moom tanam waree doxee nga doxee ko, lépp loo wax kenn waru ko dindi. Jërëjëf.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak taysir ak yëkkati ko, incha Allahu taala. Di leen xamal ne nag mboolem koo xam ne vidéo bi jamono bi nga koy seetaan da laa fekk ak aajo, borom bi subhaanahu wa taala bëgg na laa dimbali. Yàlla nag moom du wàcceel boppam di dimbali kenn, waaye dana sàkk ay doomu aadama yoo xam ne boo jaaree si ñoom nga dimbali ko. Li tax nag maanaam ñuy faral di génn di wane ay xam-xam, dafa fekk ne tey jii bu fekkee da nga am sa baay mu bay ab tool, jox la ko ne la: "Ah, yow kat comme mën ngaa bay, del bay tool bi." Nga gis ay xale di buddi gàncax gi di sànni, kooku boo taxawee di seetaan, daanaka yow ci yàqkat yi ngay bokk. Kon moo tax ñuy génne di leeral. Ku génnee tableau wax ci lu nekkul noonu, ñu génnee tableau wax ci loo xam ne noonu la. Ku génnee leneen wax ci lu nekkul noonu, ñu génnee loolu wax ci loo xam ne noonu la, doomu aadama yi xam. Ànd ak nag ñëpp kenn mënu leen a yee, waaye ñi nga xamante ni ulul albaab lañ, ulul ilm, am nañ xel, boo waxee dañ la dégg. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali ba lépp loo xamante ne maanaam dañ ko fay wax rek mu jëriñ ay doomu aadama. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ay co Cheikh Mohamed Thiam la ñu seet si woon, muy borom këwoon, di borom xam-xam boo xamante ni ku nit ñi rafetlu ab xam-xamam la, ndax li ko Yàlla may ak ragal Yàlla gi mu ci boole, muy kàngam, di borom xam-xam, di jàmbaar. Numéro téléphone am yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi yaa Rasulullah.